Wala maanaam ay maanaam leer yi nga xam ne peut-être après dina la mën a arrangé. Boobu Sëñ Tuubaa defe ne après bu si gisee dara du jëm. Moo tax ñun fépp fu lépp li nga xam ne dégg nañ ko rek ñu jëm si lu baax ak maanaam lépp li nga xam daal ñu ngi ko jàng après nekk borom nitu diine. Waaw, ñun maanaam ak fépp foo mën ci defee après wala yu mel noonu si lu baax, ñun moom vraiment après dina am benn problème pour ñëw après ñëw daal di fekk loolu, parce que mën nañ ko ñëw après jële si leer yi, après ñaan Yàlla suñu borom rek defal ko. Vraiment lii moom ah te mën naa wax ne xanaa mooy suñu premier appel. Waaw, ndax tey jii dañu ñëwoon après pour gis, pour ñëw xool si dëkk bi rek, après daal di xool ni mel, waaye fii moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax.
Waaw, bëggoon nañ xam foo leen jógee.
Waaw, Ndar doon jógee nag, Ndar doon jógee.
Ndar?
Waaw, Ndar géej.
Ndar ngeen jógee ñëw fi? Ah, macha Allah, loolu taw la.
Ndar géej.
Ah, noo tudd?
Waaw, sëñ Soy Seck.
Si soin bu Seck. Ah, ay taalibe murit ngeen?
Waaw, taalibe murit.
Macha Allah. Jëwriñ nag, nu mu tudd?
Asalaamaaleykum, Aboubacar la tudd.
Aboubacar.
Sadikh Niang, waaw.
Waaw, bëggoon nañ xam daal yéen taalibe murit yi lu leen indi ci appel bi daal.
Waaw, appel bi moom wax dëgg Yàlla dañuy sant nag bu baax, ndax Sëñ Tuubaa moom werantewul ni maanaam yoonam ak waa Limaamu defe naa ni benn la, ndax ñoom da li ma gën a neex si ñoom mooy nag dañ nangu Sëñ Tuubaa. Beneen bi mooy comme ni ko Seck waxee rek, Sëñ Tuubaa daf ñu jàngal fépp foo xamante ne dañ fay wutee leer rek, dañ fay dem pour sàkk fa loolu. Waaw, mais werantewul ni maanaam ñun moom ay taalibe Sëñ Tuubaa yoo xamante ne pur et dur la. Te li waral ñu ñëw fii mooy bu ñu ñëwee comme ni ñuy defee Tuubaa na ñuy defee fii, dañuy nekk si waañ bi di xidma di liggéey. Loolu mooy fii man ren mooy sama troisième année.
Ndeysaan.
Waaw, te bu ñu ñëwee dañuy nekk si waañ bi di liggéeyal waa gàlle boobu noonu. Mu am benn yaay faal boo xamante ni suñu kóllëre la. Loolu yàgg na si ñun ak ñoom daal. Loolu la ñuy doxal ba nii nii tey. Démb rek si sëñ bi doon jógee mu defal lu ñaan bu yaatu daal.
Macha Allah.
Waaw, ñuy sant nag bu baax a baax a baax.
Loolu am na solo.
Waaw, li ñuy ëppal solo nag mooy maanaam moom nangul bi mu gën a nangul Sëñ Tuubaa. Loolu moom dañ si gën a am cofeel bu yaatu daal.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kontaan loolu, jërëjëf.
Loolu am na solo.
Sant nag bu baax.
Ah, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Waaw, loolu tawfeex la. Li leen indi si màggal gi noonu moom, Yàlla na suñu borom nangu ñaan yëpp te yokk xéwal gi bu baax a baax, ngeen delluwaat ci jàmm, barke Cheikhul Khadim. Ki nga xam ne mooy xalifa bi fii tam, Yàlla na suñu borom yàggal ko fi, sàmm ko lool nag. Ndax mën ngeen ma wax turu xalifa bi wala?
Waaw, bisimilah.
Ayo, bisimilah, turu xalifa bi.
Ah non, non. Man sax yow yaa ngi
Ah, tubaarkàlla, jàpp ndiwul, waaye Yàlla na suñu borom nangul yëpp rek. Jërë ngeen jëf jëwriñ, jërë ngeen jëf.